Mu daa di ne sëñ baa nga ne rek ñu daw. Comme man booba nit ñi mbubb rek la ñuy xoole nit, wax dëgg Yàlla nag ma daal di koy xoole mbubb bi rek, xàmmew ma jëmm, xaw ma ko bu baax. Ma daal di gis mu ngi toog yore volant oto di dawal, oto bu weex la yore, ma ko fàtte ba keroog may dee. Ma daa di tàllal, mu daal di ni ñaan, ma daal di tàllal, fekk mu ngi yab Abdou Njóoba. Abdou Njóoba Forbot la dëkk, dëkk ñoom Pap Sey. Bu sëñ bi daan ñëw kër ga, këram lay wàcc jullee ji it, moo fa daan ñëw jullee leen tabaski wala kori yëpp moo fa daan ñëw. Mu daal di ñaan, bi mu ñaanee daal di tëfli, ñu daal di taf. Léegi nag mu daal di départ. Bu mu départee rek, sëy daal ni ma: "Waaye kuy sëriñ bi?" Ma ne: "Xanaa ki ci kanam." Mu ne ma: "Ki ci kanam kat sëñ bi moo doon dawal." Ma ne: "Ngari wallaay wallaay." Nga xam ne kon lii ngeen sol nii la sol, lii sëriñ bi sol la sol, te julli la jóge. Kon nga xam ni sëñ bi amul moroom, kooku Yàlla kese la, wutul mbiru àddina, wutul mbiru alal, bëggul alal. Keroog bi ko Pape Sey waxee ni ko man de bëggoon naa sax béréb bi ñu defaraat ka kat ba bu ñëwee julli bi ak nangam ñu kii ko, dafa lànk ne du ca dal. Moom daal lu ñu mën a def, lu ñuy defar ci jàkka, ñoo xam ne jàkka ja la ñuy toog di fa jullee, bëgg na, waaye leneen lu ñuy defar ci ay néeg ak kër moom bëgg. Kon nag kookoy sëñ Abdourahmane Mbacké. Man ba ma koy xam ak léegi ëpp na 42 at wala 3, te changé wul, njabootam changé wul, na mu mel woon la mel. Kon nag yéen ñi ko xamul woon, ku yebu xam ko, xam ku mu doon, jéem ko gëstu, te xam ni de ku dugg ak moom doo ko réccu de. Kon nag doon taalibe daal moo wóor. Ku doon taalibe de doo ko réccu. Doon taalibe Sëriñ Tuubaa, doon taalibe Sëriñ Abdourahmane Mbacké, doo ko réccu. Ñun de sant nañu Yàlla ba ñu Yàlla boole ci ñu doon taalibe.